Naam sax taxawagul, waaye nag mu nar a nekk combat bu ñëpp di xaar, muy combat bu dox Siteu bu Lamsar ak ki nga xamante ni mooy Diène Kairé, nekk ab doom ci ki nga xamante ni mooy Boy Kairé. Combat boobee nag ñu bëri ñu ngi si doon yéey di yàbbi ba papaay Boy Kairé sax, papaay Diène Kairé di Boy Kairé, ne combat boobee mu combat bu jaar yoon la. Moom nag Siteu, ginnaaw ba mu déggee kàddu yooyu nga xamante ni ñi ngi féetoo si Soumbédioune rek yëkkati woon nañ ko, moom Siteu nag dànkaafu na wala sax mu ngi tontu ñi nga xamante ni ñoo nekkee foofee ca écurie bu Soumbédioune te Boy Kairé rek moom ko. Mu doon loo xamante ni lu doy waar loole, kàddu yi nga xamante ni Siteu génn na ko, ndaxte nee na moo ak Diène Kairé du combat. Moom lu muy dugal stade rek xaaj xaajaat ba Diène Kairé du ko dugal. Moom Siteu nag mu ngi naan moom moo ëpp mbooloo, ëpp xaalis kii di Diène Kairé. Kon combat boobu ñu koy wax rek dañoo bëgg lu neex ki nga xamante ni mooy Diène Kairé rek moo tax rek ñu koy wax. Moom Siteu bu Lamsar tarkindaa gi mu ñuy xamal ni carrément si benn vidéo rek la ko defee, du moroomu ki nga xamante ni mooy Diène Kairé, ndax moom day feesal stade Demba Diop te Boy Kairé te Diène Kairé mënul feesal li nga xamante ni mooy stade Iba Mar Diop. Kon combat boobu ñu bëri sax ñu ngi koy lam-lamee dafa war a am, waaye nag kii di Diène Kairé, ginnaaw ba mu déggee ki nga xamante ni mooy phénomène bu Lamsar, kàddu yi mu yëkkati teg ko si ndoddalam, moom nag mu ngi tontu ki nga xamante ni mooy Siteu. Nee na nag Siteu bu yaakaaree ni na làmb ji arène politique la, mu ngi nax boppam ba mu koy natt si li nga xamante ni mooy ab mbooloo. Nee na nag boo bëggee mbooloo na dem defi li nga xamante ni mooy ab politique. Moom Diène Kairé rek mooy wax loolu Siteu. Moom Diène Kairé sax yemul foofu, nee na nag mbër yu mu daan Siteu xaaju leen bay daan, ku si mel ni Modou Anta. Moom Diène Kairé rek lim na ko, nee na Modou Anta boobu bu jàppoon Siteu rek gaa yi xam ne Siteu du dara. Diène Kairé rek mooy wax ba léegi, nee na nag Siteu warul daw benn yoon sama combat ak moom, ndaxte li ma def si ay preuve rek la def si ay preuve. Kon nag amul lenn lu ma ëppalee si li nga xamante ni mooy si arène nationale sénégalais. Kon nag moom amul benn droit di ma éviter, te saa yu ma éviter rek na fa jàpp ni dafa ragal kii di Diène Kairé di doom si Boy Kairé. Moom nag nee na dégg na kàddu yi nga xamante ni moom la Siteu yëkkati rek teg ko si ki nga xamante ni mooy gonek Soumbédioune boobee di wuyoo si turu Diène Kairé. Moom nag nee na pare na nag pour laale ki nga xamante ni mooy Siteu bu fekkee ni fay nañ ko lu ko jar.